Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, sant sunu sang bu tedd bi Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu. Ñoo ngi ñëw fii tey ci kër Mamadou Khoule, ki nga xam ne kenn la ci njabootu Seydi Hadj Malick Sy. Mamadou nag, bu ñu ko tuddee, xel yi war naa delluwaat ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te xam ni koroog ba muy gën a si àdduna, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dafa yëkkati xalimaam wax ni Muhammadu al Muxtaaru lam yaati misluhu wa laysa yaji misluhu neex ma Seydi, muy loo xam ne mooy ndawtal ci juddu rasulullahi. Tey ñu toog ba jamono yi sëñ Babacar Sy Mansour woote ziar bu mag bii nga xam ni 2 at toog nañ ko wala 3 at yoo xam ni kenn ñëwul Tiwaawoon ziar. Mu nekk ziar boo xam ne tey maanaam événement bu mag a mag a mag la Tiwaawoon. Tey jël ay doomu aadama yoo xam ni gën nañ fee ñëw di fi ziar si, muy mbooloo moo xam ne mbooloo mu takku di wane ni l'islam dong mooy ndam. Maa ngi feggoon nag ak suma benn mbokkum taalibe ñu naan ko Fallou Diop, di kenn ci Alaaji Modou Khoule, mu bàyyi ko dëkk ak dëkk ñëw fii. Alaaji Modou Khoule woo ko, muy nabien di tàggkatu rasulullahi. Moom la ñuy jox mu ubbi ci sikar jëmale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñu boole jublu ci kàddu yi. Kon Fallou, kàddu yaa ngoog.
Mislal Mustafa Muhammadi siral wajaral fi lbara ya samadi madalana islam wal kufra ma wabi wa binasiati li kulli sama yakudu bi saayiri wal baatili man ata ohoy ata oho lillahi fi kulli sama xidmata wooy anil buyo biha saba wal istiqamatan wa sahfan wa haba libana kawnu mustawa raisa likulli man qad fudilo rawosa fawqa damaaw fawqa kulli raqaba min istiqaaran raxulla kulla man xaba. Muhammadul misaal walam yaati ana soppey Muhammadu Rasulullahi. Muhammadul misaal walam yaati fi ma mada wa badan la yaati. Sabata anna rabbana lam yurid mislan lahu fa mislahu la yurid. La ziyadatu lawul baraa yawma alastu, yawma alastu wala da safaa huwa nabiyu wa rasulu. Def leen nii ñu màggal baayu Fatima wal xale wal xabib wal imaamu wa dalil bara oho badiw min xayri jamma wasanooy wasanoo quddus an xayri kama kawnu nabiyal muntaqa Muhammad xayral wara muxtaar inda samadi Seyduna Muhammad. Taqul dere taqul mare tey ndaje Samba Linguère ku ko masa ñaawal ñaaw Seyduna Muhammad dara imaamey sunu Ibrahima ma njëkk a sol dal sin jaqatil noo fin fa yàllaaw Seyduna Muhammad. Génn nan ko Makkaay ngir bañ diine te naan kii day njabaraan Seyduna Muhammad. Def leen nii ñu màggal Seyduna Muhammad. Bakkareek dara ma aram loo kumba caam buguma pendaak peda barxa yàlla bokku coro Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy bàyyi sëñ Mansoor Sy borom daara ci borom sakar yàlla bey Serigne Babacar Sy.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant, di leen remercier aussi. Waa télé bi laay jëkk a remercier ndax lii lépp ñoom la. Tonton Sidi, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Ginnaaw bi ma santee Yàlla di julli ci Mouhamed sangu-sang yi, Maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant ñaari waajuru Modou Khoule, ndax lii lépp ñoom ñoo ko waral. Waaw, di remercier nag nit ñi ni nu ñëwee, ndax bu leen neexoon aussi bu nu ñëwee dañuy jubal jàkka ja def seen ziar daal di dem, waaye xam nga lii mbëggeel rek la, te lii yëg la. Ñun kontaan nañu trop ci ñoom. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu muy sunu mujjanteelu ziar. Alaaji Modou, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla barkeel njabootam. Ñun loolu rek lañ koy ñaanal, ndax lii lépp moom la, ci lii la ñu yar, ci lii la ñuy dund. Sama rakk yi maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax jiital nañ ma, ndax mënoon naa leen boot ba pare ñu di ma fakkastal, waaye macha Allah kenn du ci def lenn te yëguma ko, kenn du ci wax lenn te yëguma ko, danoo ñëw rek topp sama ginnaaw. Waaw, may ñaan Yàlla yan bi Yàlla na ma Yàlla jàppale. Waaw, Yàlla bu ci seytaane dugg. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla kër Modou Khoule ak kër yëpp Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Alaaji Modou Khoule mi mooy borom kër gi, moom mi nga xam ne kenn mënu koo fay, dañ koy ñaanal rek. Di sant Adja Fatou, di sant sama rak gi Adama Fall, di sant ñëpp, di sant Alaaji Sidi bi nga xam ne nag moom sama féete la, ndax bañ na ko boo xam ne buy noppalu Cees sax danaan sama kër lay taamu, fa lay noppalu see, te loolu yëpp diggante ak Modou rek la bëgg mu rafet. Di ñaan Yàlla nag mi ñu may ba ñu fekkewaat ziar bi, ndax namoon nañ ziar, namoon nañ Tiwaawan, waaye nag dañ doon déglu suñu ndigalu kilifa ak feebar bi fi amoon rek. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi ñu muccal ci feebar bi, Yàlla nañu si Yàlla sàmm, sàmm ñëpp. Di ñuy sant nag Alaaji Modou Khoule, kenn mënu koo fay. Alaaji dañ koy ñaanal wér, ñaanal ko gudd fan, Yàlla sàmm ko ba mu fekk njariñ njabootam gépp, ndax li muy def ci teraanga sax mënuñu koo fay, waaye Yàlla nañu Yàlla may ñu jéem ba mën koo fay sax as yëf mu fekk lépp nag, ndax lekkul bàyyi kenn nag, te lekkul bàyyi ñu, te fu mu toll nag mun ñuy bàyyi xel. Di sant nag gan ñi ñu fekk si ñëpp, ndax Tiwaawan yaatu na, bu leen neexoon dem fu leen neex, ndax foo dem nag ñu dalal la, mais gan ñi mënuñ ñoo bàyyi, chaque année ñu ñëw ci ñun. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla dolli sutura, Yàlla sàmm ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekk ay ati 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 at te kenn bañ a manqué. Kontaan nañ nag, di kontaan nañ yéen ñëpp, ñoom Maam Faye ak yéen waa télé bi yëpp, ndax yéen boo leen ñëwee à chaque fois doo leen ñu tegg, yéen a ngi ñuy ñëw, te yéen a ngi ñëw Thiès à chaque fois di ñuy nemmee. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla yokk seen télé bi ba mu nekk national. Merci beaucoup.
Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli sa ñeneen bi, sant sama ñaari waajur, di gërëm sama borom kër aussi, Alaaji Modou Khoule. C'est la première fois nag ma ñëw fii di ziar. Ba ma ñëwee nag, temps Fatou ak temps Mariétou, ñoom ñëpp dalal ma dal bu rafet, macha Allah, yaatal ma, toppatoo ma, macha Allah. Sama xel dal na bu baax a baax si ñoom. Damay ñaan Yàlla bu ñu cat dugg, Yàlla bu ñu cat topp suñu diggante. Di ñaanal aussi sama borom kër, lépp lu mu mën ren, Yàlla nu mën lu ko raw fuuf fuuf fuuf, ndax moom lii la xam, lu mu am rek nit yi la ko yéene. Dañ koy ñaanal gudd fan, wérgu yaram bu baax a baax, ba lu mu mën ren mu mën bu demee ne incha Allah mu def lu ko ëpp foofu. Merci beaucoup.
Asalaamualeykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Ñoo ngi nuyu Alaaji Modou Khoule, nuyu Alaaji Sidi Jaxate ak ñi mu àndal, di leen dalal ci jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi dajewaat ay at yu bari. Ñoo nag ci ziar général bi tey jii nga xam ni boo ko desee dafa ala dawme, ndax dañ fee gëjoon Tiwaawoon ñëw tey jii, ñëpp a namoon Tiwaawoon, macha Allah. Ziar bi macha Allah neex na. Di sant nag Alaaji Modou Khoule bu baax a baax, ndax bu nu ñëwee Tiwaawoon tey jii am fu nu dal, Yàlla ak bakkanam la, mu yaatal ñëpp démb ba léegi. Mu ne ku ngeen xam na ñëw, ku ngeen am na ñëw, amul lu mu lewatalul. Rey na xar, rey na nag, rey na ganaar, rey na lu ne, démb ba léegi dara desul, macha Allah. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi dajewaat ay at yu bari, fekk fi soxnaam yi nag nga xam ne Adja Fat Diallo moo leen jiite, di seen mag, ñu ñëw topp ci ginnaawam. Adja Fat Diallo di sama rakk, ñu ànd ak moom ñëw fi, macha Allah. Gan ñi kenn xiiful, kenn marul, yépp ci barke sëñ Babacar Sy. Ñuy ñaan Yàlla daje bii ñu fi daje, Yàlla nañ ko fi daje waat déwén ci barke Seydina Mohamed, te kenn bañ a manqué. Kontaan nañu lool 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 lool. Yal na Yàlla defal nu jàmm.
Asalaamaaleykum waa Tivaouane, asalaamaaleykum waa kër Modou Khoule. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am contentement vraiment ci Teeru bi ñu teeru boobu ba léegi, bi ñu ñëwee ba léegi, macha Allah, lépp rafet na. Ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Khoule nag dañ koy gërëm, di ko bàyyeex Yàlla, di ko ñaanal na Khoule deseeltuñu dara. Lu mu ñu bëgg suba ba jant soow mi ngi ci, fàttewuñu benn yoon. Mënoon a ne jabar rek laa fi yam muy Adama Fall, mais ñëpp la boole uuf, bëgg ñu, fonk ñu, lu ne mi ngi si lu ne. Kon ñu ngi koy sant di gërëm nag soxnam yi. Waaw, Adja Fatou mi nga xam ne mooy mag, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm ñi ci topp ñëpp. Waaw, Adja Fatou téye nañu, fonk nañu, jox nañu cër, de même que rakkam yi ci topp. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di ziar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di kontaan ci bés bi mu di ziar général. Ñu ñëpp ñu doon ñaan Yàlla fekk ko ci jàmm, fekk nañ ko ci jàmm. Ziar bi neex na, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barke Sëñ Babacar Sy. Yàlla may ñu ñu fekke waat ko déwén, incha Allah. Di sant nag borom kër gi bu baax a baax, muy Alaaji Modou Khoule, nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak weex, parce que Modou Khoule ku baax la, ku yaatu la. Lii lépp moom la, gannaaw Yàlla. Teral na nit ñi, moom ci lii lay dox, teral nit ñi, macha Allah, dalal nit ñi. Kontaan nañ ci moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal nag soxnaam si Adja Fatou ak ay rakkam. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, jàmm ji ñu nekkee Yàlla na sax ci barke yonent bi.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ba ma sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, maa ngi sant sama ñaari waajur, di leen ñaanal fan tëdd, Yàlla na Yàlla wanale leen rek nabi. Di sant nag sama rak muy Alaaji Mudu Xulle, taalibe Sëriñ Mansour. Maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ndax rakk la joo xam ne nii de moom mu ne su ko wax dara, xanaa di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Lekkul bàyyi kenn, lekkul bàyyi kenn, ay sëram lañu, duñu toppatoo wax dëgg, macha Allah. Ñépp nag boole xam ne moom nit ku oyof la. Kon nag man lu mu dund daal doyut. Ginnaaw Yàlla nag maa ngi sant soxnaam yi ñoom itam, di Adja Faat Diallo, ndax moom mooy aawab xale yi topp ci ginnaawam. Moom it dama koy ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Di ñaanal rakkam yi ñoom it, Yàlla may leen fan bu gudd ànd ak wér. Di ñaan li ñu am ci sama kër rakk gi daal, Yàlla na barkeel ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal Adja Mareetu moom itam, Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal seen taxawaay, gën a tàppe xol yi ci barke Nabi. Di ñaanal seen rakk ji nag ñëw topp seen ginnaaw di Aada Faal. Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na leen Yàlla kartanal, Yàlla dooleel leen ba nu mën a uuf seen rakk ji ci kartanu Yàlla ak baaxu màggaayub yonent bi. Di ñaanal Alaaji Mureet, Yàlla may ko lu mu yore njabootam gi ci barke baayam ak liggéeyum ndeyam. Maa ngi ñaanal ñëpp, ku fi indi feebar, Yàlla na ko Yàlla teggi ci jàmm. Ku fi indi banque, boo ñibbee Yàlla na say poos fees ci barke Seydina Mohamed.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp si toogaay bi yëpp, maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan si njiit gi di Modou Khoule. Mu doon nit ku baax, nit ku kenn mënu wax baaxaayam, ndax baax na baax boo xamante ne macha Allah. Waaw, lu ñëpp ñëpp war a mel ni moom, ndax moom vraiment moom référence la, moom référence la si ñëpp. Ñun dañ koy gërëm, dañ koy sant, dañ koy ñaanal fi mu bëgg a yegg, yal na fu Yàlla yegge, yal na ko Yàlla daaxal cat ak làmmiñ, lépp lu mu mën yal na ko Yàlla gën a yokk, ndax moom alalam gi da ko def rek bu bokk ak ñëpp.
Dafa ko féetoo ko ci boppam ak njabootam, mais ñëpp la ci boole. Man nag tantay Adama laa, waaw, di rakk yaay, di magi yaayam, macha Allah. Ñëw fii fekk si aussi magam bi di Fat Diallo. Vraiment Fat Diallo baax na, jàpp Adama ni doomam. Dañ koy gërëm, dañ koy sant bu baax a baax a baax. Ñun suñu xol dafa sedd, dañuy yàkkamti gàmmu Tiwaawan wala ziar ba ñu ñëw fii, macha Allah. Suñu ñëwee fii suñu xol day sedd, ndax kii borom yëf yi muy Khoule yaatu na, macha Allah, ñëpp la yaatal, mag ak ndaw. Dañ koy ñaanal taxawaayam gën a yàgg, ñu fekkee lépp incha Allah. Kontaan nañ trop trop trop, fekk fi ay nit yu baax, ñëpp a baax, macha Allah. Di ñaan yal nañ fi ñëwaat ay gàmmook ay ziar si barke Seydina Mohamed, si barke El Hadj Malick Sy. Kontaan nañu, suñu xol sedd na, jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo waa mbooloo mi yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm suñu Modou Khoule. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Biñ ko xamee ba léegi, macha Allah, macha Allah, lu ne la ñuy defal te ñëpp suñu mbokk yi ñëpp daal ñu ngi koy gërëm di sant, di nuyu, di sant tamit soxna yi ñoom ñëpp. Bi ñëwee ba léegi suñu dara manqué wul, macha Allah, suñu dara manqué wul. Ñu ngi naan, ñu ngi lekk. Sant nañ Modou Khoule bu baax. Waaw, yal na ko Yàlla fay, Yàlla may ko wër ak gudd fan.
May nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal gépp, rax ci dolli nag fi ma ñëw ci Tivaouane. May nuyu waa kër gi, ndaxte ñëpp xam na suñu diggante ak Modou Khoule, ndax Modou Khoule moom sëñ Babacar, moom sëñ Mansour, moom Modou day suñu lépp. Loolu moo tax fu ñu duggee Tivaouane dañuy ñëw ci moom, moo nuyu ko, ñëw ziar ko mook doomu ndeyam Ousmane Sarr. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ndaxte moom daa yàgg ak ñun, wax di kenn ci ñun, wax di kenn ci Sidi Jaxate, wax di kenn ci Amsatu. Waaye nag nuyu ay soxnaam, ndaxte xatalun nu, dañoo yaatal. Ñoo ngi nuyu ñëpp ba di sant ñëpp ci darajay Seydina Mohamed. Yal nañu ko fekk at yu bari.
Di nuyu sëriñ Sidi Jaxate mi ñu fekk muy wax, di nuyu sëriñ bi ma jox kàddu gu léegi, Amsatu Jaxate. Di nuyu itam Omar Sarr, di nuyu Fay ñi nga xam ni defe naa noog ñoom miinante nañu, ndax Yàllaa ngi dogal sunu commune bee lépp lu fa yëngu ñoom ñoo koy couvrir, surtout Omar nag. Di nuyu Mbay Géy itam, di wóllëre wu fonk wóllëre. Di nuyu soxna Faatu ak Mareetu ak ñi ñu ko seqal ñëpp. Seet bi nag xamaguma turam ndax Moodu dama ko nëbb. Soxna Adama Fall, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu entourage bi ngeen àndal yëpp, di nuyu Daouda, di nuyu daal mboolem ku ñu fi fekk. Fii ngeen nu joxe kàddu nag, wax dëgg Yàlla sawar nañ fee jël kàddu, war nañ fee jël kàddu itam, ndax Modou Khoule mii ngeen fekk si kër Coon Saar genn bokk dëkk, Coon Saar ak maa Pend ak Maram Saar mi jur maamam ñoo bokk jenn ndey, nu bokk lépp, muy sama doomu ndijaay. Man mii wax ak yéen, aawam sama aawa moo ko wàcce ba doomam bi mu ko tuddee muy Faama, defe naa mi ngi fii di taxawàllu. Kon kër gi sama kër la. Bu dul woon ak li ñuy samay sang sax, sama soxna si nga xam ni mooy léppam di Faama, ndax Yàlla dogal yaramam sutaante, waaye kon tey fii kenn du ko fi jiitu, ndax lépp lu xew ci Moodu moo fa daan jëkk, moo fa daan mujj, waaye Yàlla dogal am ngàllankoor ba tax dikkul tey. Kon nu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu fi ñu leen fekk. Liñ ciy dolli it mooy Moodu mii ñu fekk ngeen di wax ay qualité am. Defe naa nit ki day wax rek la mu war a wax bàyyi, mais kenn mënu koo jeexal. Te itam sëñ Sidi, wax dëgg Yàlla, maa ngi lay suivre toujours ci télé bi, waaye yow it ku baax, ku am kóllëre nga, ndax ak programme boo mën a am ak kilifa goo ko mën a parrainer di nga tudd Modou Khoule. Loolu muy kóllëre gu yàgg te muy gu rafet. Kon nu ngi ñaan Yàlla seen kóllëre googu Yàlla na ko Yàlla gën a saxal. Modou nag, li ngeen wax rek lañ ciy wax noonu, ndax moom Yàlla daf koo bindee noppi, joxe ak noppi, te gisuma lenn lu muy def it te ngistal tax mu di ko def. Kon loolu ku Yàlla dimbali rek yaa ko man. Kon nu ngi ñaan Yàlla li ko Yàlla dénk mu ciy dimbali doomu aadama yi, Yàlla na ko Yàlla ful ba àdduna bépp xaj ci, te Yàlla lafal ko cat, musal njabootam. Ousseynou moomu ngeen di wax léegi ca réception ba fi ma toog ci sama ginnaaw la ànd ak benn collègue am ñu toog sama bi ñu ko tuddee damaa kontaan, Ndax nit ki fu ñu tuddee mbokkam rek, tudd ko ci lu baax, day kontaan. Kon Modou loolu moo ci nàmpatal xale yi, li ko Sidi waxee rek, ndax mënan na rek bàyyi leen nekk ci li muy nef, te on ne sait jamais, àdduna kenn xamul nan la. Waaye nag fekk na njabootam mu nàmpal leen ci lu baax. Képp ku mu am ku baax mu nàmpal ci njabootam. Kon loolu du lu tuuti. Kon nu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér, dolli suturaam, dolli ko njabootam. Nun de wax dëgg Yàlla, man li ma wax ci sama njaalibe rek, nit ak doomu kër ndijaayam, fu ma leen fekk, moomoo Ousmane Sarr, damay li ñëw. Bu ñu ma nee salaamaaleykum rek, bu ñu ma ëgsee, du ñu xool ne ah, Mori mi kat yaakaar nañ ne am na dépasse. Kenn ku ne da ngay daal di xool lu yell ci man nga jox ko. Léegi ci mujj bi ma fi jaaree jëm ca programme ba, dama nuyoo ak moom rek, mu daal di yëkkati teraanga teg ci sama loxo. Fa tabaarakallaahu, te jëkkul tey. Faama mee di sama soxna, li mu koy defal ci ay teraanga te man la war, lépp lu ma ca war te mënu ko it, Modou dana ko gàlloo. Kon maa ngi koy sant bu baax, di sant njabootam, surtout Fat Dieng ak Mareetu, ndax ñoom boo demee ci kër ga fekk ko fa Modou sax moo gën nga fekk ko fa. Dañu lay yaatal, ubbil la seen kanam, recevoir la, teg la fa nga war a tege. Seen njaboot it mel noonu. Kon dañu leen di sant bu baax. Loolu daal mooy kàddu yi ñu ci doon sànni. Di gërëm ñi ñu fi fekk ñëpp, ndax yéen itam ñu matal kóllëre ngeen. Ndax tey dëkk bi defe naa boo génnee tey, defe naa li fi nekk sax gàmmu newu fi woon ci ay doomu aadama. Ba ma dalee ñëw Tiwaawan depuis 1960 ak léegi, defe naa yi mbooloo mi góob ma ne mas naa ko fee gis. Kon ki nu wuy si, lépp lu ñu yaakaar ci bis bi, Yàlla nan ko muurloo ci barke Sëriñ Babacar Sy. Loolu daal mooy kàddu yi. Omar, nu ngi lay delloo sant bu baax, yaa ngi Mbaye Guèye ak Faye, ndax yéen fee ca Thiénaba sunu commune bee, wax dëgg Yàlla, taxawaay ba ngeen fa taxaw, gisuma lenn. Réunion sax bu ñu ko amee, Omar dina ñëw couvrir ko, teg ko fa mu war a teg, ni ko Sidi Jaxate wax, te du la yàqal dara. Dafay yëkkati sa honneur. Bu fekkee foo amee njuumtale, moom dana ko jóbbanti ci xam-xamam, teg ko fa mu war a tege. Kon Omar, yow ñu ngi lay sant bu baax. Mbay gi mi moom itam, lu mbooloo mi bare bari, bu la séenee daf lay akawliku. Fa tabarakallahu, muy kóllëre gu yàgg moom itam. Nu ngi leen di sant bu baax. Xam naa wax ji bari na te ñeneen war nañoo jël. Kon nu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam. Nuyoo bi nag ma koy tàmbalee ci kii nga xam ne tey jii moo ñu dajale fii ci këram Tiwaawan, ñu koy wax Sëriñ Modou Khoule. Sëñ Modou Khoule, bu ma ko nuyoo ba pare, damay nuyu njaboot gi, mais njaboot gi ma koy tàmbalee ci soxna Awa Khoule mi nga xam ne moom Modou ñoo bokk ndey ak baay, muy magam. Bu ma paree ci soxna Awa, damay jël ki nga xam ni moom, comme ni ko am sotu waxee rek, mooy buntu kër gi, muy soxna Fat Diallo. Soxna Fat Diallo, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla mu yokk xéwal gi, yokk sutura si. Yow nit nga koo xam ne ñun yàgg, Yàlla boole nañu yàgg na, parce que Modou mi moom moo fexe ba ñu miinante, doon jóge fii di ñëw ba Mbaaw sa kër, Fass Mbaaw, guddeeg bëccëg. Buñ fa jaaree toujours, même buñ fa fekkul Khoule aussi, teraange bu war a war suñu diggante, muy ci diggante lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, di nga ko def ba pare teral ñu, toog te ñu ba Modou ñëw nga ñuy soog a bàyyeeg Modou. Donc parce que xam nga suñu diggante ak Modou, Modou muy koo xam ni suma frère la, di suma xarit, Yàlla boole ñu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon ñuy nekk. Kon nag man du ma fàtte dara, ndax li tax loolu, nit nga koo xam ne tey jii bu fekkoon yaataloo, defe naa ni lu bëri du demee nii tey ba egsi fii tey. Kon nag il faut ñu wax la jërëjëf. Boo ma gisee, boo ma gisul aussi, ñun ni ñu mel rek noonu la ñu mel. Li waral loolu mooy kii nga xam ne moo topp sa ginnaaw di soxna Mareetu mi, Mareetu Diop, maa ngi lay nuyuwaat, askanu Sidi Jaxate yëpp di la nuyu te di la ñaanal Yàlla mu yokk sa sutura. Yow it, Yàlla def na ñun ñoo dend kër, même pas 150 mètres. Léeg-léeg bu ma sonnee sax damay dem tëdd foofu rek noppalu, toog di waxtaan. Damay wax léeg-léeg Khoule na téléphone yi, ma ne ko man seetuma la de. Ba ma gisee Mareetu rek maa ngi toog jàpp sama ñaamu, ñoo ngi attaaya, ñoo ngi waxtaan, ñoo ngi def suñuy commentaire, vraiment di waxtaan. Te loolu yëpp moom mi, c'est parce que bu fekkoon ni tey dafa jóg nekk koo xam ni da lay jiiñ ci yeneen soxna Khoule yi, kon day demee neneen. Mais buñ fa ñëwee, li mu war a waxtaan lay waxtaan, fa mu war a yem ci waxtaanam lay yem, lu baax rek lay wax. Donc Mareetu, nit ku baax nga, Yàlla na Yàlla yokk sa sutura, Yokk sa xéewal, defal la jàmm. Ñun duñu toog ñaari fan ñett yoo xam ni man damay reer pare yor sama kurus doxantu dem këram, parce que 100 mètres rek xaajalewuñu ñun ñaar. Donc loolu nekk loo xam ni lu am solo la, mais loolu yëpp su amee borom kër gi la di Modou mi. Modou, ku nekk gis na ni nga xam ne ñun noonu la ñu demee. Publicité bi may def ci Sénégal, su ci Modou nekkul rek damay dem ba nga xam ni day mel ni publicité bi amul solo. Ndax lan? C'est parce que ñëpp dañoo xam sama diggante ak Modou, parce que teel naa xam moom lan mooy promotion ci cadre liggéey. Parce que boo nekkee opérateur économique, nekk yor marchandise moo xam ne dafa war a dem ci nit ñi, il faut nga fexe ba nit ñi xam li ngay liggéey lan la. Loolu moo waral at yañ ko tàmbalee nit ñu comprendre ñu, mais après comprendre nañu, xam nañu Sidi ak Khoule lii ñuy def ci cadre liggéey bu am solo la ñu nekk ñun di ko def. Ba pare muy koo xam ne aussi jox na ma sama cër ba mu mat sëkk ci loolu, ma delloowaat ko cëram. Donc ñu ànd àndu ngor rek, ñun duñu àndu ñu àndu intérêt, déedéet. Maa ngi nii di tëgg le 20 lambu Jurbel, mais terewul dama ko boole ci publicité bi. Am na ñoo xam sax da leen di jaaxal, ndax gis nañu gisuma boolewuma ci kenn ku dëkkul ci gox boo xam ne du goxu Njaareem bi. Mais Modou Khoule, c'est parce que kooku c'est une relation particulière bu nekk suñu diggante. Looloo waral toujours dama ko ciy def. Mareetu moom li muy bañ mooy nga tegale ñaari photo, ñetti photo Khoule. Boo ko defee rek mu ne ma: "Eh Sidi, dindil boobu, dindil boobu, am naa beneen bu bees." Daa dina na bii dugg, na bii dugg. Maawo dafa xam loolu ba bu ñu ko waxee mu ne ma: "Ana chargé de communication wu Khoule?" Waa TFM xam nañu loolu. Moo tax ma dugalee benn Khoule fi mu ne nii, damaa dugal costume bi, dugalaat ko bii. Maawo ni ma: "Chargé de communication mi ngi lay seetaan." Ma ne ko: "Mais nee na ma am na yeneen yu mu yor." Ma ne ko: "Boo eggee nag ma yónnee yooyu bala ñuy woor bay dellusiwaat Thiès, ñu dugal yu bees yi." Parce que loolu dafa am solo boo nekkee ak sa borom kër. Donc te comme moom la ñuy jigee toujours, moo ñuy jigee, ñuy waxtaan ak moom ci yooyu. Loolu bu koy def nii, da ngay xam ne ñii dañoo bëgg seen borom kër, jox ko cër, di ko xool, di ko ràññee suba ba ngoon. Donc Khoule, maa ngi gërëm sa soxna yi. Soxna Adama, Yàlla def na miinanteeguñu, mais gis naa ni aussi nii mu def nii, nii rek la. Khoule lii la bëgg, Khoule rassembleur la. Moom bala muy kontaan, gis nga soxnaam si, kër gu ko neex la ciy dem. Pourquoi? Parce que amul frontière ci ñii, fu ko neex, ndax du nit koo xam ne day ñëw di wax fii gauche, di wax droite. Looloo tax fu ko neex lay dem. Donc ci lii loolu am nag, yow tey nga ñëw nii, yaa waxal sa bopp niñ la teeroo ba pare ubbil la seen bopp. Kon nag ma lay xam ne lii rek mooy Khoule. Khoule moom il est entier, fu mu mënti ne prévoiral ni Khoule la sant nag, Jaxate laa sant. Dina di nga dem ba defee ni teg nga reeram bi, nga defee ni dina ñëw lekk si ko, ay ñeneen ñëw baye boo jox leen ko. Loolu du dara ci Khoule. Bu tegee añ bi, añ moom yeex naa ñëw, amul heure añ, jëlal jox gan ya rek, moom dina régler boppam bu ñëwee. Moom loolu la xam, loolu la tam, parce que ñii seen kër yi boo leen fekkee ñu yàq sax, da ngay defee ne xanaa dañuy taggu pour ngénte. Dem nañu ba waa orchestre bi bu ñu ñëwee tey jii war a ñëw def fii benn affaire Thiès, dañ may wax: "Sidi, yow wàcceel nañ la togg gi, toggalal technicien yi, mais ñun ñëpp kër Khoule lañ jëm." Mareetu di ko gérer ba nga xam ne moo tax ba ma dikkee gis ñu def véranda bi nii, ma ne ko: "Ah Mareetu, ñoo ngi am nag salle à manger, ñoo ngi koy soog a am fii ñu nekk nii. Fii moom mën nañ fee teg suñu chaise yi, def fi suñu lépp ba lépp mat." Parce que vraiment teraanga ji daal, Khoule, Yàlla na la Yàlla lafal cat benn, Yàlla yokk sa xéwal, yokk sa sutura. Am satu mii di sama jarbaat, su ma ko waxee dama Modou Khoule, li tax mu neex ma, c'est parce que yaru bi la. Ma ne la kii yaru daara lañ ko yor, parce que nit doo ko xoolee rek di nga comprendre lu bari. Donc soxna Adama, lii nga xam ne tey jii remarqué nga ko sa bopp tey jii ci kër gi, mooy kër Khoule. Boo fi ñëwee gàmmu nag, ci ngay gën a yéemu. Tey gisagoo dara, li ñaan teeñ bi la rek, yan bi la, teeñ bi ñëwagul moo fi ne. Donc ñu lay wax ni la yow it Yàlla na la Yàlla lafal cat seen diggante, comme ni nga ko waxee nii. Toppal ci seen ginnaaw, bul déglu ma Samba, bul déglu ma Demba. Booy ñëw fii gàmmu aussi, képp koo amit bu la neexee invité. Pourquoi? Parce que ñii bala ñuy kontaan, car ya départ sa buntu kër, nga recevoir leen fii, nga ñëw di nga gis ne dara manqué wul, te lépp it dinañ ko jël teg sa loxo ngay doxal. Ñoom amuñu problème yooyu, ñoom amuñ. Ñun ci soo ba tey gis nga Soxna Fatou Diallo ma ngay ñëw fële di seet, ah léegi sa waa ji wàcc, léegi sa waa ji génn, léegi mu ñëw, dafa nekkoon nii. Donc yooyu yëpp pour wane la, pour yëg ak faale la. Sànq da nga toog sax sori, mu ni déet, fee du sukki na jege si, parce que moom it ci géew bi la bokk. Donc xam nga yooyu yëpp ay dafa rafet na daal. Kon nag maa ngi lay indi xamal ni Khoule, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Yow nit nga koo xam ni li may wax ndongal daara nga. Pourquoi ma ni loolu ndongal daara nga?
C'est parce que lépp lu la Yàlla jox, yow tegoo ko ci affaire ay mumbaay ay yow di sooy dimbale nit, sa loxo càmmoñ bi, loxo ndijoor mën na koo bañ a yëg. Jàkka yeeg jumaa yi kenn mënu la ci. Man dinaa ñëw, nit jox ma lettre ni ma kii pour Khoule la, parce que dañoo war a raax fii, dañoo war a demee, nga ni ma ñaata mooy doy ciment. Su ma la ko waxee, da nga may wax sax tee ñoo jënaale maquette pour lal fa, parce que néegu Yàlla lu ci waay def perto. Te loolu yëpp ma Sàmba du ko yëg, ma Demba du ko yëg. Ñi lay ñaanal sax te xamuñu la ci wàllu diine wi ñoo ëpp fop ñi nga xam ne xam nga leen. Nagu gàmmu yi, boo demee tey Touba, Khoule yéen da ngeen di defee ne Khoule boo koy jàpp da ngay defee ni tey jii ci waa kër sëñ Babacar rek nga koy teg nii. Déedéet, Khoule il est international. Boo demee tey jii Touba, gétt ga la ñuy dàq rek bu màggal jotee. Boo demee tey jii ci Laayeen ya, même chose. Nga ñëw Njaasaan gi, même chose. Donc Khoule nit la koo xam ne boo waxee mun la man Yàlla rek moo tax may def. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo tax ngay def, Yàlla na la Yàlla gën a fuulal sa am, Yàlla gën laa lafal cat nag, yokk sa wërsëg bu baax a baax, bu ànd ak jàmm ak salaam. Yàlla di la jox comme ni ngay def at mu jot di yóbbu nit ñi Màkka. Yàlla di la jox ay billets yoo xam ne da ngay dem ba jox soxna yi, ku ne di may ku la neex say billets. Yàlla mën na ko. Yàlla moom lu ñu wax rek mën na ko. Yàlla mi man loolu lépp nag, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Tey jii boo ñu téyee fii maak Amsatou ba minuit aussi, ñun fi lañ toog. Moo tax soo ba tey mi ngi naan yéen da ngeen a war a dem, da ngeen a war a dem, yàkkamtiwuñu. Omar, maa ngi lay gërëm di la sant. Yow vraiment at mu jot fii ngay ñëw, donc indi li nga xam ni mooy matériel bi, ñëw filmer, te professionnel la. Bari na ñu bari ñoo xam ne tey jii ñi ngi am ay site di am lu ne, ci loxoom la ñu jaar. Ba pare moom rek ngay gis site boo xam ni da koy def traduction aussi bu ko neexee tey jii ci arabe. Bariwul ñu koy def. Moom li mu lay bindal tey jii ci français, bind ko ci olof, bu ko neexee noonu la koy traduire. Moo tax am na foo xam ne bu fa eggee ci liggéey bi, gars yi dañ koy far bàyyi ak moom. Parce que man xam naa la nga ànd ak Fay mii nga xam ni moom vraiment professionnel la, ba kilifa yu ñëw fii moom moo leen di filmer guddeeg bëccëg di leen photo. Mais moom bu Khoule xasee ba xewle, soxlaatul dem fenn. Kon nag ñi ngi gërëm aussi ñiy liggéey ak Modou Khoule bu baax a baax, parce que Khoule yow say njaboot, say doom dañ ñu jox cër. May gërëm sa njaboot bu baax a baax a baax a baax. Boo demee na nga wax ñoom Ousseynou, moom laay teg ngërëm gi ci loxoom, ne ko Sidi Diakhaté nee na moom seen papa la, mais cër biñ ma jox ñoom doomu Khoule yëpp, doomu Maretu yeeg ñëpp, xam naa ko. Fuñ ma gis tant que wàccuñu ba taxaw nuyu ma, vraiment jàmm sante man, mbaa gëjoo gis paa bi, mbaa léegi lii rek ngay dégg. Moo waxee ñu ne ma non, yow lu baax loo gis da nga dem paa bee ko yoyoo. Dee ñu bàyyi xel nag ci affaire yi naa nga ma man leen toog leen, yéen remplaçant ngeen. Fu ma gis ñu war koo dagg ci dëkk bi te ñooñ ci samay xarit, góor gi dinaa ko jox moom. Loolu nag léeg-léeg Ousseynou woo man, Ousseynou sa woote xaaju guddi bi yëpp xam naa lan la. Da ngay seet ba xam ban site laa yor temps yi, mais site bu ma yor bàyyil ba ñu yeewu, paa bi laa koy jox yow. Donc loolu ñu demee ñun, da ngay xam ne loolu yëpp ci moom la. Ay doomam ñi ma di kaf ak man di ree. Dégg nga léegi rek doomam bi dafa ñëw ni ma, doom Maretu bi ni ma sa publicité bu barki démb bi fa nga def sama papa dafa suufee ci publicité bi. Ma ne ko yow njaareem la, sa papa bokkul njaareem. Ma ngay toppaloo, nee na nit yi ñu lim, nee na dañoo lim nit ñi ba pare xaw a mujjël papaam. Léegi nag naa koy def ca kaw wala ma koy def ci kaw ak ci suuf. Ma ne ko xanaa sa papa moom télé bi nag léegi. Donc pour wax waaw moom mi léegi loolu la doon kaas ci soo ba tey bi mu toogee fii. Waaw, donc pour wax la que ni man famille ba ñëpp Yàllaa def ñu bëgg ma. Kon Omar, jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla yokk sa sutura. Lii nga def fidélité moo koy def yaak Fay. Fay am na 1000 kër yoo waroon dem tey def fa reportage, mais yow sa diggante ak Khoule xam naa lépp li ci ne ci biir, xam naa ko. Yéen da ngeen a ànd ànd ngor, nga bëggal sa bopp Khoule. Donc vraiment boo jëlee sa njaboot ba di ko jox tur ci Khoule, da ngay xam ne loolu baax la. Man dara ëmp ma, mais yow fépp foo manti yendu wala nga nekk fa ci màggal ak gàmmu, nekk ci wat Khoule lu ko gënal. Loolu rek mooy lii. Kon nag ñi ngi gërëm ñëpp, di sant mbooloo mi fi nekk yëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd tey ak njaboot gi ñëw fii ci bis bi, te di leen di xamal ni Sidi Diakhaté ak Khoule moom vraiment doomi ndey lañu, doomi baay lañu. Ñun ànduñu pour intérêt, déedéet. Khoule dinaa ko publicité, tudd ko ci làmb ba ñetti làmb pare, du ma soxla gis sa Khoule. Mareetu mii laay dem këram rek, su ma fa jógee waxtaan foofu rek dem sama yoon ñibbiwaat, ñoo dend kër. Mais soxlawuma pour di wax ci Khoule, pour di àndaat ak moom, pour di wut dara. Amsatou, vraiment lépp loo ma waxal ci Khoule mii bu ko xeeb, parce que ngor gor la, nit ku baax la, am na yar macha Allah, ba pare am na njariñ ci àdduna bi ak ci diine ji. Yal na Yàlla yokk sa sutura. Léegi rek damaa toog ne ca biir, dégg ñu dégg bi sama xarit bi sëñ Moustapha Sy di wax ba ci yàgg muy gërëm Ousseynou Khoule.
Mais c'est parce que loolu doomi jaan jaan rek la mun a doon. Ousseynou suñ ko dee dem ba di ko gërëm ci biir ëttu Seydi Hadji Malick bi, c'est parce que moom mii moo ko teg ci yoon. Demal jël lii, demal def nii, demal def ko nii, def ko nii, ak yeneen ak yeneen. Te fekk na booba moom wàllam jàll na bu yàgg. Khoule dina def lu ne, mais di ko def sax ci ay tur. Boo waxee mun la man Sidi soxluma ci benn ngistal. Khoule mën na la romb fii ngay dégg turam ci lu bari, boo romb bu la romboon nii mën na dox ba romb la doo xam ne Khoule la. Kon nag Khoule, yal na Yàlla yokk si sutura. Boo gisee tey c'est le cœur qui a parlé, c'est parce que loolu la ñu seq maag yow, muy jàmm ak salaam, parce que toogaay bii tey jii yàlla na fi Yàlla lafal ñu a cet, parce que nii ñu ànd nii damay bëgg at mu jot ñu koy gën a fuul. Man li ma gën a neex rek mooy yow vraiment foo toog wax déjà bala ngay wax sa njaboot, say mag ñu nga bokkal ndey ak baay. Am na loo xam ne bu ko sa grande sœur waxee, mais ñun ku ci ne da ngay am droit mën a toppaat ci waxam pour gërëm santaat. Pourquoi? Parce que dañ bu nit baaxee ndax mbokk ya ak dëkkandoo ya ñoo ko wax. Donc bu soxna si waxee ni Khoule baax na, Khoule mel na ni, mais ñun nag am nañu droit nag yokkaat ci ni nag Khoule yàlla na la Yàlla lafal cet ci loolu. Khoule vraiment maa ngi lay gërëm di la sant, te lay ñaanal Yàlla, te lay wax ni la waa Thiès yëpp kontaan nañ ci yow. Omar, nii ngeen di def rek nii la vraiment yow ak Faye, parce que yéen ay vraiment reporters yu mag ngeen, xam naa ne vous êtes des professionnels. Kee di Mbaye Gueye tey course ba moom la ñu engagé woon pour mu tëgg, mu ni ma du ma dem, fii laay toog. Ba ma ko waxee Khoule ngi nelaw, man damaa bëgg a yoxoos, damaa sonn, négal ma dem ñibbi. Mu ni ma bu la neexee demal, ñun bàyyi ñu fii ak Khoule, parce que Khoule day koo xam ne sañu maa ñu toog ñu naan ko Mbay jaaroon na fi, parce que Khoule daf maa ji teraanga joo xam ne démb ak bërki démb la. Mu ni ma te loolu moo ma fi indi, mais du affaire lu ma fi wut wala déet, déedéet, dama fi ñëw ngir loo xam ne lu ñu seq la. Amsatou, vraiment yow da nga bëgg Khoule ndax man yow ngay suma jarbaat, sa yaay mooy suñu taaw, mais Yàlla moo def sa nitu Khoule yëpp xam nañ la. Pourquoi? Parce que fu ñu jëm ñoo fay ànd. Donc te yow gis naa aussi ni nga xam ni noonu nga may ñaanale sa Khoule boo jullee, yàlla na Yàlla yokk sa sutura, defal la jàmm.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, vraiment li ma waroon a wax lépp day jafe may wax, ndax li ma xalaatoon wax ko war ko wax ñëpp ñi fi jiitu wax nañ ko. Wax ju rafet rek mënut a paase wax ju rafet, mais lii day ay cër boo xamante ne vraiment dama mënut a bañ a wax, waaye kon du ma wax, ndax lu ma wax sama frère Sidi Diakhaté wax na lépp li ma waroon a wax, waxal na ma ko. Vraiment amul lu ma ci mën a teg, xanaa rek di remercier mboolem ñi fi ñëw ñëpp ci gàmm gi, di remercier soxna yi, di remercier nit ñi ñëw, parce que kenn ku nekk am nga foo war a dal, kenn ku ne am na sa kër mbokk mu ngi la jege, ñëpp ñëw fi tey fees del ci kër gi. Vraiment damay sant Yàlla te ñu yàgg ko taxawee te kenn bañ ci manqué. Siyaar bi nag am na borom, Serigne Babacar Sy moo ko dirigé woon di def siyaar boobu nii lañ ko doon def, yaatul woon, waaye Yàlla nangul na ko moom ci ndigalu papam Cheikh Seydi Hadji Malick ba siyaar bi tey kenn mënut a ni mu toll. Bi Covid bi passé 2 at yoo xam ne amul, waaye tey bi ñuy ñëpp fàttali li passé woon, ndax ñëpp ñëw nañu te ku ñëw da nga àndaale nit ñëw. Siyaar bu mel ni gën a am te day gën a jëm ci kanam, ndax Babacar Sy amul tànk ginnaaw, ca kanam dong la jëm, ndax ndigal la nekk woon ba pare wàllu yu la. Bañ na ni moom wax dëgg Yàlla bu ko Babacar Sy jur woon sax moom ci boppam day nekk bu doon ñax sax du tee mu nekk wàllu, nekk wàllu yu seex. Kon kooku yëf yi jeex la pare. Ñu fi ñëw nag di faj aajo, yaakaar ko ñëw, ku ñëw ak ku ñëwul, yàlla na Yàlla fas say aajo, te bu koy faj yàlla na faj yu biir ak yu biti. Ba pare yàlla na Yàlla defal mbaraanam sutura bu kanam ak bu ginnaaw, bu guddi ak bëccëg. Yàlla na Yàlla muccal luñ fi wut si woon ba yaakaar ko, yàlla na ko Yàlla gën a fulal ci yiw yu gën a jëm kaw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ndax siyaar bi comme ni ma ko waxee sànq, ku fi ñëw tey xam ne dara moo ci nekk te baatin moo ko téye, te lu baatin téye yàlla na Yàlla boole ci baatin yooyu, te boole nañ sax dañu ñaan mu gën a dëgër baax a baax, parce que lii lu am solo la. Ñëwoon nañ fi daaw fekk at yi fekk ko di ko fekk waat. Kër gi doyewuñ ko dara, këtu lu dul këru Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu ak njabootam lay doon. Wutuñu ci dara, dañu bëgg a ñëw di ci dépassé, di def ci nit ñi, di jàpp ci nit ñi, di defar ci nit ñi kese lañ ko doyee, doyewuñ ko leen. Kon ñu ngi sant Yàlla di gërëm vraiment, wax ji day doo mën a te wax dara lu bari, mais gërëm naa ñi fi nekk ñëpp, gërëm naa ñëpp, di gërëm Sidi Diakhaté vraiment. Omar, gërëm naa la bu baax, parce que loo xew fii ngay ñëw. Maam Faye dama koy ñaan, du ma gërëm. Xam nga mbind day am signature, bu ne lettre bi déew ko bind amul signature, daan day am discussion. Dafa tuddee doom Modou Khoule ca këram, kooku kenn du dama koy ñaanal Yàlla, kooku moom dama koy ñaanal Yàlla, bokk na fii te fii la ko Yàlla boole.
Di Omar di ñaan Yàlla, Yàlla na ngeen dem ba am ay télévision yoo xam ne yu bokk yu gën a kawe la doon Sénégal, yu gën a kawe ci région ci Thiès. Yàlla na ko Yàlla defal te ngeen fekk ko ci ñëpp ñu bokk ci dugal suñu loxo. En tout cas man à part tey, wax dëgg Yàlla, fas yéene naa bu yëpp passé ñu gisee, ñu xool lu ñu lay jàppale, jàpp ci yëf yi ba mu jëm kanam. Ki nga xam ne dafa am benn palaatu ceeb di la tibbal, su amee booli bay boo nga yokk sa bool ba mu yokkal la ko. Te wax dëgg Yàlla, ku la dox reer ba nga suur, bu la nee naa la jox ndékki, ba boo nga bañ a boo xëyee dina la jox ndékki. Omar, defal nga ñu loolu, ñu itam lu ñu ñooñu des, Yàlla na Yàlla defal ñu ñu mën a ñëw ñëpp fay leen, gërëm ñëpp ñëpp nekk ñëpp, ñëpp lañ gërëm. Gërëm naa tout, tout laa gërëm, du ma lim ñëpp ñu fa nekk gërëm. Ku def lu baax, Yàlla moo lay fay. Mboolem ñu doon def lu baax xam na ne tey Yàllaa ngi leen di teral, parce que def lu baax da ngay toog ñu la def ay teranga di la fay rek, la nga doon def la la Yàlla fay. Kon Yàlla na Yàlla xeer ci def lu baax, ñu jéggalante, di baarante, di jàppalante, ndax àdduna amul solo, lu jeex ba noppi la. Lu jeex ba noppi nag, boo ci toogee da ngay xam ne nga toogee, ndax léegi ñun la wàccal. Te bala nga koy ba kii nga dugg ci ab car di voyagé wala roppalaan di voyagé, ñu ne numéro 15 nga yore, nga dem toog ca 15 ba. Bu defee ne yaa am 15 bi rek, bu sa fa nga jëm wàccee, ñu la wàccal, jeex na, keneen ñu war toog foofa rek. Noonu la àdduna bi demee, nañ ko jàppee noonu, jàppalante, ndax lii sutura la. Te man wax dëgg Yàlla, dañ daan ñëw Tiwaawan di dal ci këri jàmbur yi, ñu ne dàq, ñu nekk ay xale ñuy daw, tey ñu am ba fu ñu installé ñëw fii. Ma ne Yàlla defal nañu sutura la ñu wax. Yàlla na ko Yàlla yokk, defal nañu ko. Ah, te ba pare ñii doon ñëw Tiwaawan ñëpp, ku ne am nga ko doon àndal ñëw tey, suuf war nekk na ci kawam tey. Yàlla bàyyee ndoolu gën a fi, kon nañ sant Yàlla bu baax te ñaan Yàlla mu yokk. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Yàlla na Yàlla defal sutura, defal ñu jàmm, di ñaan Yàlla Actu TV bi, Yàlla na ko Yàlla jëme ci kaw.